Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñoo leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan kàddu gi fekk ñëpp si jàmm, di balu xaq tey baal ñëpp, di ñaan sunu borom boole ñu jéggal, di jiital si nuyu bi kilifa ak jotaay bi si Abdou Samad Mbàkke mu Sëriñ Suhaybu, di ko ñaanal fan nu gudd ànd ak wér gu yaram, di teg na yëpp groupe bi ci loxol coordinateur Sëriñ Maam Sëriñ Sambo, di jaajëfal ñëpp comme niñ ko baaxoo àndeeg yéen, di tënk lenn si dunduk mag ñi nga xam ne ñu àndoon ak ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasuul. Waxtaan wi nag 10 heures la daan am, waaye tey li tax ñu indi ko 9 heures mooy talaata june dañuy waxtaanee kéemtaani Sëriñ Tuubaa yi ci groupe bii di As-Samadiyya. Kon loolee moo tax tey waxtaan wi ñu teel ko indi ngir rek bëgg fii ak midi commentaire yi nga xam ne war naa tegu ci waxtaan wi lépp rek mën a noppi fii ak midi incha allah. Tey nag mag mi nga xam ne moom leen indi woon kenn la si ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasuul, muy mag moo xam ne ak dundam gépp da koo jeexal tàkk ci jaamu Yàlla ak liggéeyal sëriñam muy Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasuul. Jeexoon tàkk ci bëgg Sëriñ Tuubaa ba yemalewul ko woon ak dara dara dara, doonoon ab liggéeykat, jaamukatu Yàlla bu mag a mag a mag. Mag moomee mooy Seex Aliou Touré barakallah. Kon Sëriñ Aliou Touré tey moom leen indi woon, muy Seex Aliou Touré mu mag. Moom nag mi ngi gane àddina ci dëkk bu ñuy wax Touré Kan ca Kajoor. Kon Touré Kan googee ca Kajoor fara gane jamono. Waajuram wu góor mi ngi tudd Sëriñ Masamba Waraxa Touré, bokkoon ci kaang fóore yi. Waajuram wu jigéen mi ngi tudd Soxna Laati Géey. Sëriñ Aliou Touré am njàngam, waajuram wu góor moo ko jàngal alquranul karim ba mu wuttu ko ci at yu néew. Gannaaw ba mu jaarale ko fa ñuy jaarale doomi soxna, te mooy jàngal ko xam-xam ba mu géejo, yar ko, yee ko ci àddina ba mu mën a jëflante ak nit ñëpp ñëpp ñëpp. Seex Aliou Touré ak jébbalum ci Sëriñ Tuuba, ginnaaw bi nga xamee ne doon na boroom xam-xam bu mag a mag a mag, doon it ab sëriñ daara, waaye doonoon it baykat, doonoon it ku jekku àddina ca jamono yooya. Ci la jékki-jékki sunu borom wan ko mbirum Sëriñ Tuuba, mu gàddaay bàyyi lépp lum amoon, fekk Sëriñ Tuuba Mbàkke Kajoor, jaayante fa ak moom, jox ko boppam. Te booba xam sëriñ bi jafe na lool. Wax nañu ne diir bu gàtt la fa am, Sëriñ Tuuba woolu ko, gërëm ko. Seex Aliou Touré bi nga xamee ne Sëriñ Tuuba woolu na ko, gërëm ko, da ko xamal ne li nga doon wut am nga ko. Sëriñ Tuuba daal di koy ñaanal mu delluwaat Kajoor ca mbokk ya. Wax nañ ne ba mu delloo ñam fa fekk ñëpp dañoo jébbalu ci moom. Ginnaaw loolu mu waaj nag dellu siwaat ci Sëriñ Tuuba. Bi mu dellu see nag, tàggoowut ak sëriñ bi ba ni Sëriñ Tuuba demee ci géej gi, ci la delluwaat ca la mu nekkoon, muy jàngale ak bay ak di sàmm ak jur. Lam cay jëlee mu di ko yónnee Maam Cerno, di ko ko jàppale ci dundub njabootub Sëriñ Tuuba gi. Seex Aliou Touré ca loolee la sax diirub li Sëriñ Tuuba di nekk ci géej gi. Bi Sëriñ Tuuba dellusee nag ba jaar fi mu jaar fépp ba ñëw ci yéen Jolof, boobu nag Seex Aliou Touré jotul woon ndigalal fekk ko fa, waaye fu mu toll daan na yónnee ay addiyam. Bokk na ci addiya yooyee lim bu baari ci ay fasinaaru góor daan na ko yónnee Sëriñ Tuuba. Bi Sëriñ Tuuba jógee ci yéen Jolof nag ba ñëw Njaareem ci atum 1912 ci la ko woolu. Ba mu ñëwee mu rëddal ko kër ci wetu gànnaaram ngir bëgg mu gën koo jege. Ca jamono yooye sax la ko jox ndigalal mu sanc dëkk bu ñuy wax Touré Gosaas. Gannaaw ba it sancaat na ay dëkk yu bari, dëkk yooyee ak kërum Njaareem gi ba fii mu ne ak njabootam ñoo fa nekk. Seex Aliou Touré ay jagleem bari na yu ko Sëriñ Tuuba daan liggéeyloo. Bokk na ci kërum Njaareem gi moo ko yeesalaat, liggéey ko liggéey bu yéeme yéeme yéeme.
Bi nga xamee ne liggéey na kërug Njaareem gi ba noppi, Sëriñ Tuba da cee bég lool ba wax ne ku ko wër sa yaram araam na sawara. Ba tax na fu ne lañ daan bawoo di ko wër si moom kërug Njaareem googe, ba fi mu ne nii sax ñu ngi koy wër ba léegi. Ba tey bokk na ci ay jagleem moom Cheikh Aliou Touré, ku bari woon wërsëg la te xam tiraanga lool lool lool. Tax na gan gu Sëriñ Tuba masa fonk moom la koy booleel, ba ci naar gànnaar yi ko daan gane si. Am na naar bu masa ñëw ci Sëriñ Tuba ne ko dañu doon sàkku si ndimbal. Sëriñ Tuba woo Cheikh Aliou Touré ne ko ndax am nga 700 dërëmi ngurdu? Mu ne ko waaw. Mu ne ko àndal ak ñii jox leen ko. Mu ànd ak ñoom jox leen ko, teg ca 300 dërëmi ngurdu, ne leen maa ko màggalee ndigal gi ma ko Sëriñ Tuba digal gi ma ko Sëriñ Tuba digal. Ba mu ñëwee leeral sëriñ bi loolu, Sëriñ Tuba ne ko Aliou Touré, alal ju la Yàlla jox, waaw, alal ju la Yàlla jox, joxe ko te Yàlla rek a tax, moo di ñeme, waaye xeex ak xuloo ak luubuti rek la. Ba tey Cheikh Aliou Touré bokk na ci ay jagleem, moo waxoon Sëriñ Tuba ne ko baari kàlla Mbàkke, joxal ndaw ñi, mag ñi doyal nañ, mag ñi aljana yàkkamti na leen, ndaw ñi barke yàkkamti na leen. Sëriñ Tuba nangul ko loolu. Kon ndaw lu am barke ci yoonu murit war nga ko sante Cheikh Aliou Touré, ndax moo la ko fàggul. Am na it bés Sëriñ Tuba woolu ko moom ñenn ci mag ñi ne leen na ku nekk wax li nga bëgg ma defal la ko. Kenn ku ne wax la nga bëgg. Cheikh Aliou Touré ne ko man de àddina soxlawuma fi dara, fa dara dul doy laa bëgg nga may ma fa bam doy. Sëriñ Tuba ne ko aljana bu doonoon xottu gerte la it danga fa dëkk yaak sa waa kër ba desal ak mbooy. Cheikh Aliou Touré nag gis nga ne mi ngi génn àddina ci atum 1928 ci Njaareem, ñu andi ko Touba. Mu mel ni ay weer la ko Sëriñ Touba jiitoo ci saayir. Jaaraama Cheikh Aliou Touré, sa sam wa booyul te mbay ma ñaawul. Kon lii ab tënk la boo xam ne moo ngi jëmoon ci jàmbaar ju tedd jooje muy Cheikh Aliou Touré. Barakallah, di ñaan suñu borom doole leeram te taas ñu ci barkem. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad hadada ma fi xilmillah, salatan daimatan bi dawaam mulkillah.